Wëlbati naa sama lépp jëmale ko ci boroom ngëneel la ak boroom may ya, may ab jaam bu koy liggéeyal ci farataak sunna ya. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu rëy boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi nga xam ne boroomam moo ko màggal, jox ko dayo bi mu am, melal ñu ko, wax ñu ni mu mel ci alquranul karim, wax ne ndaw dikkal na leen loo xam ne ci yéen la bokk, waaye ku tedd la, koo xam ne ku leen ëmbal yërmande la, ku bañ aw tiis wala metit dal leen la, ku xër ci yéen la, ku bëgg ñépp mucc la. Yàlla yónni ku mu yërmaane ñeel mbindeef Yàlla yépp, Alxuraan a ko wax, waral ci nit ñi bëgg ko ak topp ko ak gënal ko ci ku dul moom. Te nit ki yonent bi gënalu ko ku dul moom, gënal ko lu dul moom. Yonent bi alayhi salaam nee na amul kenn ci yéen koo xam ne gëm yàllam dana mat lu dul ne maa ko gënal ndeyam, gënal ko ay doomam, gënal ko nit ñépp. Loolu
Bu ñuy waxtaanee melokaan yonent bi ak ganeem àdduna ak jikkoom bay lim yam amoon ci biir këram ak lépp, alxuraan ci la bokk. Nañu alxuraan mooy laal alxuraan.
Loolu yi la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu dund ba àgg ca waxal ko boppam, wax ne sama bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu Yàlla tànn far na ci man bëgg kër ak waa kër, waaye far na ci man bëgg njaboot. Wax ne sama deret, sama ñoñ, samay doom ñépp jote naa leen yonent bi alayhi salaam. Bu dara naree jot yonent bi alayhi salaam, naa ñàkk ñoo ñépp te mucc, ma des di jaam di surgaam bu koy liggéeyal ba faw. Leeral nañu it nañu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa war jullit bépp, waaye solo si mu am ak jeexit yi mu am ci ay barab yu bari ci ay mbindam dañ koy fekk sëriñ bi di ko leeral, di ko jàngale, di ñu ci soññ. Bokk na ci li mu wax boroom ne ko yow mi nga xam ne yaa moom mbir yépp, maa ngi lay ñaan nga taxawu ma, aar ma, waaye maa ngi ñaan nga julli, nga dolli xéewal ju sax ci ki nga xam ne bëggu ko farata la, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yi mënta alayhi salaam mënta dëggu te topp amul, ak mbëggeel mënta dëggu te topp amul. Moo tax bëgg yonent alayhi salaatu wasalaam ku ko def faaw nga mucc, ndax boo ko bëggee da nga ko topp, da nga jéem a roy ay meloom, da nga jéem a xentu mbooram, xentu sunnaam, jéem ko.
Waaye dafa mel ne ci ay warab daanañ ca faral di waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, waaye dafa am lu am solo loo xam ne bu fekkee tàmbali nañ ko waxtaane it ci bisam boobu, mel na ne siiwagut, te moo ne tomb boobu yi gën a kéemaane ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi la bokk, mu bokk ci moom, muy alquranul karim.